Du pour naan de.
Naanal kay.
Naan na ko ba mu jeex.
Voilà, Alfi. Alfi, gis nga bustier dafa jafe solde. Yaa ngi, maa ngi la gis, yaa ngi tóoj rek. Bustier dafa solde. Naka lañ koy tuddee bijoutier? Fii Sénégal, je vois des filles dire ouais, maa ngi sa sama bijoutier. Mais c'est très joli, c'est très beau. Xaw ma kat moo fi jaar, mais nice na trop.
Permets-moi me remercier Khadim Kassé.
Ba mu neex, waaw. Biram Kumba Ndiaye, Alma ba
Ah,
Waaw.
Yacine Diall.
Xaadim waay.
Waaw, Khadim moo jaar fii.
Waaw. Waaw.
Moo xotti fii.
Waaw, def na, def na de, def na
Waaw,
Ciseau dee ca
de.
ma remercier ko ak Baye Cheikh, apprenti, benn kii xale bu nekk ci moom,
loxo ba.
Kuy liggéey ci moom, d'accord d'accord.
kuy liggéey ci moom. Donc Pape Cheikh, pour sunu brioche farcie bi.
Brioche farcie, naka la ñuy defaree brioche farcie? Moytuma dóor mbolde bi de.
Non, duma la ko dóor.
D'accord.
Tappal ma ko ko rek, tappal ko ko rek.
Donc pour defar sunu brioche farcie, Pape Cheikh, pâte brioche bi, ñi ngi ko defaree ak 125 grammes farine blanche pour Mado, def ci 50 grammes beurre, benn cuillère à café levure boulanger.
Ah cim waa joojo. Waaw. Pour Mado. Am na ku dul lekk lii du champignon.
Waaw, champignon la de. Ay boobu dafa ñëw
Ok, merci. Ouais, ok. Ak lan?
ak benn verre meew.
Ok.
Donc moom la ñu pétrir, jaxase ko. Soo xoolee pâte bi dafa xaw a nooy. Donc moom la ñu jaxase pour am pâte bi. Donc dañ ko dër, étaler ko pour garnir ko ak li ñu ko war a farcir. Donc lii jambon la, jambon dina am viande hachée, oignon, benn soble bu ñu tiital, champignon ak fromage.
Soble bi dañ ko tiital.
Waaw, tey dañ ko tiital.
Voilà, avec les participation de Pape Cheikh Diallo et ses bols.
De Pape Cheikh, waay. Donc Pape Cheikh, dañuy def sunu jambon.
Ay waay, suur na.
Ku nekk mën nga ko garnir selon goût bi nga bëgg. Ah, mën nañ ci def poulet, mën nañ ci def thon,
Mën nañ ci def lu ñu neex quoi. Alors pendant que tu y es, Mao Cissé, xam nga mooy réaliser tey émission bi.
mën nañ ci def.
Dama am sama benn xarit bu sant Cissé. Alors ci koñ bi dafa amoon benn maire boo xamante ne amuloon ay bëñ. Donc j'adorais di ànd ak sama xarit boobu di romb maire bi, parce que maire bi bu ko gisee rek naan: "Ah, kooka la Babacar." Babacar ne ko: "Waaw, man la." Mu ne ko: "Ah, Cissé, Cissé", parce que maire bi en fait amul ay bëñ te mënul woon wax Cissé.
Si c'est.
Donc au lieu mu ne ko Cissé, da ko doon wax Cissé.
Léegi yow ngay romb mu wax
Waa kay Cissé. Ah, donc maire bi, comme bët yi baaxuloon, dama ko doon romb ne ko: "Salaamaaleykum maire Touré." Mu ne ma: "Kookal la?" Mu ne ko: "Man la Babacar." Mu ne: "Ah, Babacar, Cissé." J'adorais ça.
Non, ba nga yow.
Donc Pape Cheikh, ñu def ci sunu soble.
Ok, ginnaaw biñ ci laalee jambillon bi.
Waaw, biñ ci defee jambon bi ba pare, ñu def ci soble bi,
Ouais.
def ci viande hachée bi tam, dañ ko sauté à sec.
Viande hachée bi aussi dañ ko sauté.
Waaw, dañ ko
C'est cool ah. Ku ko seede? Dañ ko sauté.
en fait, waaw, dañ ko sauté juste pour éviter andi lu tooy ci pâte bi, parce que soo si defee viande hachée bu ñorul, da koy tooyal.
Tooy tooy bi. Ah ok, da koy tooy tooyal. Moo tax ñu sauté ko.
Waaw, moo tax dañ ko waaw, dañ ko sauté rek ci dawlin, benn dawlin, defuñu ci dara, tuuti ail, sel, poivre rek,
Ça a été bien sauté. Ah, c'est cool. Bien sauté hein. Bijou, tu as vu hein?
sel, poivre rek.
Bijou, tu as vu? Bien sauté. Voilà. Cool. Après ñu teg ko ci kaw pour éviter que muy buuj. Lekk bu tooy baaxul, day kii
Non, dafay yàq.
design bi. Da ngay ree, da ngay ree.
Juste
Fii de dara reetaan loowu fi.
mu bañ a yàq brioche bi.
Yaa ngi ciy def nag lu champignon.
Donc ñu def ci champignon bi. Mais bu la neexee nga def champignon, bu la neexee nga bañ ci def champignon.
Ñun nga def ci champignon moo ñu gënal. Champignon bii nga ciy def nag, demande d'explication xaj na ci.
yow moom.
Non, ñaar laa, ñaari brioche.
Moom kenn damay ragal léegi ñu ne ko bon Alfi, chaque jour avant ndogu del ñëw pour cuisine.
Waaw.
Ñaari brioche laa, benn bi dafa am champignon, benn bi amul champignon.
Ak bu am champignon, d'accord.
Ah,
Donc bii ñuy def champignon moom ngay wane nii, nga def ci champignon bi ci kaw.
Bi waaw, bi ñuy def champignon laay wane pour ñi ko, waaw, ñi ko bëgg reprendre.
Ensuite.
Donc ñu def fromage.
xaritu Bijou.
Ah oui hein. Super.
Donc bu ñu paree,
Amina nee na mi ngi wàcc consommé.
Bu mu ñëw na toog foofu Jaañ.
Wax dëgg yàlla du
Je t'aide.
waaw, ñu rabattre ko nii rek.
Ok, dañ ko ciy tëj mel ni kuy defar fataaya, non? Un peu ou ça dépend de design bi nga bëgg rek?
Waaw, dañ ko ci waaw, dañ ko ciy tëj carrément.
Ok.
Donc tëj rebord yi pour mu bañ a génn.
Ok. L'idéal est nga am fa nga defar sa pâte boo xam ne dafay fëtëng.
Pâte brioche.
Ah, pâte brioche fëtëng.
Pâte brioche.
Donc
dafa duuf en fait, moo tax ma ne fëtëng. Xam nga duuf ak dijj fëtëng.
Oui, mais liñ ko farciwee moo tax, Pape Cheikh.
Ok, moo tax mu duuf nii quoi.
Mu am kii bi, aspect bi.
Léegi pat bi de Mado rek lay nurool. Ah dag ma d'accord, après nga def sa plate.
Donc nga def, ñu def sunu plat, Pape Cheikh.
Ban étape moo ci topp?
Jël benn nen. Bati ko, diw ko ci kaw.
Ah, da ngay jël sa nen bati ko. Blanc beeg yëpp ngay jaxase.
Blanc nen bi yëpp Waaw.
après nga raay raayal ko ci. Pourquoi nen?
Juste pour dorure bi. Su génnee mu mën a doore.
Ok, mu mën a croustillant, mën a doore.
Mu mën a doore, mën a croustillant.
D'accord.
Donc lii dañ koy enfourner pendant 25 minutes.
Pendant 25 minutes.
25 minutes.
D'accord.
Donc on revient.
Ok.
Bu ñoree.
Kon on te laisse nga enfourner sa.
On va enfourner.
Sa lu baax.
Ouais.
Wala bokk.
Et on revient.
Yes.
Tout de suite. Déedéet. Non, ma enfourner brioche farcie.
Enfourner brioche bi. Alors juste permettre la nga enfourner ko. On va prendre benn téléspectateur ci 88 628 65 65 wala 88 628 04 05 wala 88 628 22 22. Yi ñuy joxe nag yéen a ko moom, ah ku dugg ñu teral la.